Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, li ngeen jàkkaarloo mooy njàppantaan moo nekk nii. Njàppantaan mbokk yi, li man dafa bari, day jubóole ñaari ñoo xam ne dañuy sëy, moo ci gën a aay tamit, moo ci gën a soxor. Waaye am na ay danse yu ci nekk, ndax garab yi ngeen gis, am na garab goo xam ne góor la, am na garab goo xam ne jigéen la. Bu dee Yàlla dafa def nga nekk sa jëkkër, yéen ñaar mënoo leen a fexe ba nekk ci jàmm, te nga bëgg seen diggante nekk ci jàmm ba nga xam ne kenn du ci xaj wala kenn du ci mën a dugg, dinaa la jox secret bi nga xam ne secret bu garaaw la te it bu gaaw la ci nit koo xam ne sa jëkkër daf laa dégglul wala tamit sa jabar daf laa dégglul. Incha Allah rabbi taala, da ngay fexe ba am ci mbubb bi nga xam ne moom la tuba ji nga xam ne moom lay sol, nga fexe ba dagg ci. Soo ko defee yow tamit nga daa dagg ci lafu sa sër, sa lafu sër nga dagg ci. Ñaar yooyu noonu moom ngay jël, nga daal di koy boole, daal di koy takkee njàppantaan bi ba mu dëgër. Su ko defee nga kule bindal wala xëytu alayka mahabbatan minni juróom-ñaari yoon. Su ko defee min nii mim googu ngay ubbi, nga def ci ñaar seen tur ci biir, nga daal di ko jël, daal di koy dugalaale.
Waa Sénégal, surtout góor ñi, Serigne Cheikhouna Bousso borom kiimaan moo ñëw tey fas yéene leen dimbali ci ñu nga xam ne ñoo amee impuissance sexuelle. Am na benn traitement boo xam ne 15 jours lay durer, nga yëgaat sa bopp. Am na benn pot bu mu tuddee jooni jooni, maanaam ci ñi nga xam ne dañoo bëgg di sëy di sëy lu bëri, bii moo baax ci yéen. Am na tamit pot bu mu tuddee beurre de karité pour ñi nga xamante ni dañu bëgg a développer seeni awra. Adresse bi mu ngi nekk Touba Darou Salaam. Numéro téléphone bi 77 471 28 40 wala 77 228 49 33. Serigne Cheikhouna Bousso borom kiimaan, avec des médicaments 100% naturels, kattan